Ki Met Siré Camara la ci New York moo dellu si fii nii di wéyale suñu waxtaan yi. Tey nag dañuy tontu ñaari question yoo xamante ni lëmbe na askan wi. Moom mooy bu njëkk bi, ndax dëkk bi permettre na nit ki mu am ñaari nationalité, maanaam li ñuy wax double nationalité États-Unis? Ñaareel bi moom mooy ki am citizen, mooy ki nga xamante ni citoyen la, ndax mën na ñàkk citizenship boobu ñuy wax procédure dénaturalisation. Lu tax waxtaan woowu? Parce que semaine yi passé dafa bëri woon ay polémique. Ko waxoon nañ ko, xam nga jamono ji dafa nekk join boo xamante, jamono boo xamante ni moom mooy social media yi nga xamante ni information nit da koy jëlee fu ne, ak administration bu bees bi ak information yi. Soo léeg-léeg dafay am ay rumeur yoo xamante ni léeg-léeg mu lëmb xel yi ba ñoo xamante ni dañuy jaaxle, parce que suñu cabinet bëri na ñoo xamante ni voyagé woon nañ, nekk extérieur, di woote di laajte, parce que dafa amoon benn incident. Incident boobu lu ko waxoon, lu ko waral moom mooy amuñu fee yëpp, mais li ñu wax daal moom mooy kenn koo xamante ni la waa Côte d'Ivoire la, dafa am nag moom citizenship États-Unis, maanaam citoyenne la États-Unis, ba pare doon citoyenne aussi tamit ci dëkkam, moom mooy Côte d'Ivoire. Mu voyagé woon dem ñëw di duggaat, ñuy dégg rumeur yi. Am na ci ñoo xamante ni dañoo ne dañoo nangu passeport am, am ñoo xamante ni dañoo ne dañ koy delloo, dañ ko delloo dëkk boobu. Waaw, loolu lëmbi xel yu bari. Am ñoo xamante ni ñoom dañoo voyagé woon di ragal ne ah, xanaa gars yi dañoo tàmbali di nangu passeport jàmbur yi, wala dégg sax ñeneen ñoo xamante ni dañoo wax ne dual citizenship, maanaam koo xamante ni États-Unis nangul citizen, koo xamante ni dafay am ñaari citizenship. Moo taxoon ñu war cee def waxtaan boobu pour leeral loolu. Tamit dinañu indi ci beneen bi nga xamante ni aussi tamit bu am solo la, ndax nit ki moom ki am citoyen tey nii, ndax mën na koo ñàkk, te ban procédure la koy def pour ñàkk. Kon bu njëkk bi la ñuy wax, fu ñuy tàmbalee rek moom mooy pour tontu ndax nit ki mën na am ñaari citizenship. Waaw, dëkk bi da koy nangu. Te ñi nga xamante ni ñoom def nañ citizenship jaaral ko ci biir, right, amuñu fenn foo xamante ni laaj nañ leen wala wax nañ leen. Pourtant donte booy def application bi dañ lay laaj ndax yow citoyen wu beneen dëkk nga, right, te ñoom répondre nañ question, mais ci procédure bi amul fenn foo xamante ni wax nañ leen ne ñoom dañuy renoncer seen citizenship, wala ñu ne la tànn ci benn bu ci neex, wala ñu ne la États-Unis mënu koo nangu. Ce qui veut dire que ne am disposition boo xamante ni bu leer, moom mooy section 101 et 22 bu NIA bi, moom mooy Immigration Nationality Act bi nga xamante ni lépp lu xamante ni moom mooy wàllu immigration, moom ci boppam moom moo koy organiser. Donc loolu moom mooy tontu bi, moom mooy États-Unis nangu na nit koo xamante ni am na ay citizenship yu bari. Te sax li muy wax moom mooy nit kooku bu boobaa yoon nangul na ko mu respecter loi wu dëkkam booba, respecter aussi tamit loi wu États-Unis bi. Xam nga, parce que citizenship ñetti, maanaam bëri na ay yoon yu koy nit di amee. Yu ci ñett yi ci gën a fës moom mooy ki nga xamante ni dafa juddu ci dëkk bi, ki nga xamante ni nag moom da koo jot ci ay waajuram, xam nga, donte judduwul sax ci dëkk ba, xam nga, ci kii ba, wala ki nga xamante ni moom ci boppam dafa naturalisé, maanaam green card la woon, yàgg ci dëkk bi, xam nga, finalement mu mujj ko am. Am na ci yeneen yoon, mais ñett yooyu moom moo gën a fës ci nit di amee citizenship. Waaw, li ñuy leeral ci loolu moom mooy amuñu fee yépp ci li nga xamante ni moom moo xew. Mais lii dafa am ci bëri yoo xamante ni, comment, lu ñuy def rek moom mooy wax li nga xamante ni du nekk spéculation pour éviter ko, parce que léeg-léeg mbir day am boo amul fee yi, nit ku ci nekk di jéem am lu muy wax, ba finalement dafay gën a jaxase sax ñeneen ñi nga xamante ni dañ koy dégg. Moom moo taxoon, parce que premièrement nit dafa war a jàpp ne comme li ñu wax nii, maanaam amul benn problème ci dëkk bi nit koo xamante ni te loo xamante ni nit ki da koy nax, parce que du tey lay nit ñi tàmbalee tukki, yàgg nañu, citizen yi yàgg nañ ci dëkk bi di tukki ak seeni passeport américain, dem di ñëw, mosul am problème. Te xam naa pratiquement li mu considéré ak Donald Trump mii ñëw, ñu yaakaar ne dafa am changement bu mel noonu. Dina ñëw pour wax loo xamante ni peut-être moom mooy gàllankoor nit ki wala mu ñàkk, comment dirais-je, passeport am, parce que loolu tamit dafa am benn procédure boo xamante ni bu spécial la, bu bokkul ak bii. Kon donc rumeur yooyu du nekk rumeur yu fondé, parce que dégg nañ sax ñenn ñi daan wax lu ci gën a graaw que ne kooku de boo gisee, comment dirais-je, ñu nangu passeport am, c'est parce que ne aussi tamit citizen la woon, mais dafa claim woon ne ci asile, ne, comment dirais-je, mënul dellu dëkkam. Loolu tamit dañ ciy def attention, donte nag dëgg la, asile moom boo koy def da ngay wax ne par exemple mooy koo xamante ni mënul dellu dëkkam.
Waaye koo xamante ni mënul dégg, cas yi non seulement dafa ute, te ci am na ci ay cas yoo xamante ni am na ay cas yoo xamante ni wala, comment dire, si yenn urgence yoo xamante ni léeg-léeg yoon dana maye nit ki, même bu delloo ci dëkkam, bu ñëwee duñ ko indil ay jafe-jafe. Ce qui veut dire que ne cas au cas par cas la, mais loolu du explication bi nga xamante ni moom moo ko waral. Man li ma jàpp rek moom mooy fee yëpp dafa dajalookuwul, xamuñu réellement li tax moom mu am. Te bu amee it, parce que lenn la moom mooy immigré, maanaam kenn koo xamante ni citoyen la, bu ñëwee wut sax jaar fii ci yoon fi ñu koy saytu commence ci wàllu immigration. Mais nag nit nit la rek, te lii nag day am erreur. Am na 2016 ba fi Donald Trump nekkee fii, amoon na ci ñaar ñoo xamante ni, comment, ñu ràññee la, koo xamante ni nekkoon na citizen pendant 20 ans, ñëw ci aéroport bi ñu nangu ko, ñu téye ko. Bañ ko téye, ñu yóbbu ko pratiquement di ko la poser ay questions, maanaam détention la woon, parce que même bu nekkee diir bu ndaw la, du loo xamante ne lu yoon la. Après dañ ko mujjee bàyyi, parce que léeg-léeg mën nay am ay erreur. Ce qui veut dire que ne bu ñu xamul lan la, xam raison yi tax loolu am, parce que mën na nekk explication erreur, mën na nekk aussi tamit am na lenn loo xamante ni mu ngi ci biir lu ñu xamul ñu. Kon nit ñi il faut que ñoom ñu tey xam ne loolu mun tane. Waaw, dëgg na. Deuxième question bi moom mooy ndax nit ki nag moom ci boppam, citizenship bi nga xamante ni am na ko, ndax mën na koo ñàkk? Te loolu dafay tontu tontu bu njëkk bi quelque part, parce que argument bi ñu joxe woon ne moom kat dafa xamoon ne dafa demoon def citizenship am, defoon asile am, dellu ci dëkk bi mu defoon comme passeport am bu mu def ci dëkk moom moo taxoon gars yi téye ko wala nangu ko. Loolu xel du ko nangu, parce que ku dem ba nekk citoyen, boo demee ba nga xamante ne da nga am sañ-sañu maanaam dindi kooku noonu, kooku da nga koy teg charge ba pare yóbbu ko ci yoon, juge bi rek rek moom moo mën a décider. Ce qui veut dire que ne procédure dénaturalisation moom du nit moom moo koy def, mais juge bi ci boppam rek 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 moom moo war a mën a décider ki nga xamante ni citoyen la, ndax dañuy nangu citizenship bi wala duñ ko nangu. Léegi nag lan mooy procédure dénaturalisation? Dénaturalisation, comme tur bi ni mu ko waxee, moom mooy ki nga xamante ni dañoo ne citoyen la ba pare dem ba jëmm jamono gars yi ne citizenship am dañ koy nangu. Pour gën comprendre loolu, dañuy dellu fan la tàmbalee ak fu mu gënoon di, comment dirais-je, lu ko waral. Ay booru 1990 yooyu, diggante, comment dirais-je, 1990 ba jàpp ci, comment dirais-je, 2016 yooyu noonu, dañoo seetlu woon ne, parce que xam nga fingerprint yi nit ñi def nekkul loo xamante ni lu yàggoon la. Amoon na ci ay moodu yu bari yoo xamante ni daan ñu leen def fingerprint. Am na ñoo xamante ni dañu amoon ay order of deportation. Ba ñu amee ay order of deportation, dem après ëllëg di def seeni citizenship, xam nga, ñu approuvé seen citizenship, alors que mooy nit ñoo xamante ni dañoo, comme am na ci ñoo xamante ni léeg-léeg mu ne kan man Mauritanie la wala tamit wala Sénégal laa juddu wala ma ne Rwanda laa juddu, wax ko ci ñaar. Mais système bi comme defuñu woon fingerprint, ñoom ñu am chance ba nga xamante ni affaire bi pratiquement reconnaître leen woon. Système bi nag ba ñu demee ba nga xamante ni fingerprint yi commencé nañ ko def, ñu gis ne am na ci ñoo xamante ni système bi maanaam daf leen approuvé par erreur, parce que dañoo gisoon nit ñoo xamante ni soit amoon nañ order of deportation wala defoon fi ay njombe yoo xamante ni, xam nga, ñu am ñaari identité, mais identité yooyu ginnaaw defuñu woon ay fingerprint, mënuñu leen woon def. Ci loolu nag la gars yi, parce que nekkoon na disposition boo xamante ni yàgg na nekk ci kii, mais ci foofu lañ ko gars yi gën di jëfandikoo. Te disposition boobu lu muy wax moom mooy yaatu na, parce que ñaari procédure la ñu am généralement, ëpp na ñaar sax, mais ñaar yi ci gën a fës yi nga xamante ni lay dindee nit ki maanaam nationalité. Moo am na benn boo xamante ni moom mooy bu civil bi, booboo gën a ànd ak bi nga xamante ni moom mooy bu criminel bi. Dafa am yenn, comment dirais-je, tuuma yoo xamante ni dañuy teg sa kaw. Buñ demee ba nga xamante ni juge bi gis na ne loolu am na, mën na am yow nga ñàkk sa citizenship. Bu civil bi nag moom moo gën a bëri, parce que bu civil bi moom gars yi li ñu wax mooy ki nga xamante ni ba muy def citizenship, parce que dafa am ay charte yoo xamante ni moom mooy tax nit ki nekk citizen. Xam nga, ñu wax ne dafa am diir boo fi war a nekk, am tamit yow waroo maanaam génne ci dëkk bi, xam nga, ci yenn, comment dirais-je, yenn période yi. War nga aussi tamit am jikko yu rafet, war nga au fait matal temps bi. Yooyu bu ci amee lenn loo xamante ni daf ci wàññeeku, nit ki nag am chance, right? Du ma ne am chance, parce que dañoo ne willful mooy ki nga xamante ni dafa nëbb information yoo xamante ni buñ ko xamoon duñ ko ko jox, right? Wala mu joxe ay PA yoo xamante ni par exemple moom moo tax ñoom ñu sukkandikoo pour jox ko. Loolu buñ ko gisee, ñu dem ci ëllëg découvrir que ne nag kii kat waru ko woon am, ñoom ci boppam dañuy def clamer ko. Dafa am lu ñuy wax US District Court bu Federal Court bi, moom ci boppam la ñuy dem clamer ko, ne ko kii kat dafa am citizenship bi, te li ko ko jox moom mooy dafa nax pour gars yi kii ko. Léegi dañoo bëgg ñu rocc ci citizenship. Nekkul procédure bu yomb te procédure bu compliqué la, ndax gis nga liñ ci xayma, délai gi ma leen jox depuis 90 ba foofu noonu, ñu ngi di xayma, boo koy wax dafa mel ni ay 10 personnes lañ koy dindi ci par at, 10 personnes par at. Même président Trump ba mu ñëwee créé na benn département boo xamante ni loolu rek la doon soytu. Waaye ñi nga xamante ni par exemple nañ yóbbu ak ñi nga xamante ni nañ nangu seen citizenship, lu néew la, parce que non seulement standard bi, gouvernement bi nga xamante ni moom mooy accusé, il faut que moom mu joxe, mu convaincre tribunal bi carrément que ne nit ki kat moom ci boppam dafa nëbb woon information yooyu, wala mu joxoon ay kayit yoo xamante ni li mu yor yellew ko. Donc nekkul procédure boo xamante ni lu yomb la. Bu ñu demee nag ba gis ne nit ki, tribunal bi, juge bi gis ne loolu am na, ci lay nit ki nag di changer. Xam nga loolu xaw na tontu tuuti suñu laaj bu njëkk ba nga xamante ni bi ñi doon junj ne peut-être looloo amoon. Loolu boo amoon, xam nga day tuuti ci ki nga xamante ni moom border ay agent la rek nekk ci aéroport beeg yooyu, war a mën a nangu kayitu jàmbur, wala mën ko mën nañ, ñoom am nañ droit bañ a admettre kenn. Waaye ki nga xamante ni citoyen la, loolu dafay nekk loo xamante ni ab tribunal wala yooyu moom moo koy ce qui veut dire que ne am na information yu bëri yoo xamante ni leeral ko, right? Donc li ñuy daanelee ci wàllu conseil moom mooy comme lii dafa firndal li ñu waxoon, parce que ñu bëri jaaxle nañ. Boo déggee information boo xamante ni daf la jaaxal, surtout que tamit am yeneen ñi nit yoo xamante ni li ñuy wax leeru leen, mais ña nga ciy jéem a wax sa xalaat, maanaam seen xalaat, mais xalaat googu ñu ciy wax ma nga gën a lëmbee, gën a jaxase nit ñi. Donc nit ñi kon donc war nañ cee tey lenn rek nga ñuy continuer wéyale conseiller nit ñi, moom mooy dual, maanaam ñaari citizenship. Donc dëkk bi nangu na ko. Li nga xamante ni du jaxase nit ñi moom mooy fexeel ba nga xamante ni booy dem dëkk ba ngay dem, nga yóbbu passeport bi nga xamante ni moom mooy passeport boobu nga voyagé ko. Yaa ngi voyagé américain la, booy génn ci dëkk bi fexeel, parce que loi bi loolu la wax, fexeel yóbbu passeport américain bi. Booy dugg nga ñëw ak sa passeport américain. Booy dem sa dëkk, dëkk ga nga yor ak passeport am, boo demee xam nga passeport boobu pratiquement mën nga ko fay utiliser foofu. Donc loolu nañu leen indiloon tey. Stay safe and know your right.